Song bi Weuz Diambar ak Ndigal. Weuz Diambar ak Ndigal. Weuz Diambar ak Ndigal.
Billahi wallahi dama koy rey.
Ndigal, Weuz Diambar dafa ñëw ba si kanam provoqué ko. Mais Ndigal, lan la? Weuz Diambar ñëw ba si yow provoqué la.
Ay kii maam Seera Fall su ma ko dóor moom tëdd lu ma wax du ma ko gëm.
Mais seen combat nar na metti.
Kii dañuy bëre léegi, dañuy bëre, kii dañuy bëre.
Weuz Diambar provoqué na Ndigal. L'enfant chéri de Guédiawaye ngoog, le volcan de Guédiawaye.
Dafa lii day
Baal ma. Le volcan de Guédiawaye, namu naa la. Le fils de Double Less, namu naa la. Le petit frère de Balla Gaye 2. Mais l'homme du mois de mars 2023. Mais jour boobu fii yaa ngi koy fàttali.
Waaye ñu fàttali si kanam rek.
Mais waa lamb namu nañ la.
Ñoo far ñoo raw.
Mais Sa Thiès 2024 bi xalaat nañ la gisaat.
Waaw, Yàlla baax na, incha Allah.
Mais tey noo àndee sa doom?
Waaw, dañuy xam si kanam, ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam rek. Waaw, loolu la fi des quoi.
Ndeysaan, tey digal bi, consigne bi lan la tey, consigne bi?
Yàlla baax na, ne tey rek. Miin na leen, xam na ni ñu war a bëri moom. Waaw, coono gi mu war a jëm daj na ko.
Mais xam nga lu ma nam sa bàkk yoog Balla Gaye.
Waaw, incha Allah, Yàlla baax na, ñu ngi ñëw léegi.
Ndeysaan, Balla fils. Sa Thiès a ngoog. Nee na dal rek. Nee na dal rek. Umar a ngi si téléphone bi. Umar a ngi si téléphone bi. Sama waa jaago. Eh, kan nga andi tey?
Doomu jàmm gën.
Ah?
Doomu jàmm gën, doomu jàmm gën.
Doomu kan?
Doomu jàmm gën.
Doomu jàmm gën nga andi.
Mbokki Sénégal, lii en direct la. Ay waay, xaaral ma laal bant, xaaral ma laal bant, bugguma la catu. Ana bant bi, ana bant bi? Xaaral ma laal bant, laal laa bant. Mais comme nuyu naa la. Tey doomu jàmm nga andi, loo gis tey?
Waaw, incha Allah, ñun suñ borom doon may bu ko nangul.
Waaw.
Si kàttanu Yàlla, fan daa aw rek fa la ñu aw, incha Allahu taala.
Ana Boy Diop de?
Diop de mu ngi dal.
Tey sama waa ji, ma bàyyi la nga liggéey. Doomu jàmm la andi ko, xàmmee leen ko, xàmmee leen ko, xàmmee leen ko. Borom sebi xotaan, jinne sebi xotaan a ngi nii, jinne sebi xotaan a ngi nii. Damay dem ba cumukaayam tey. Tey dinaa leen woon cumukaayam, tey dinaa leen woon cumukaayam, dinaa leen woon cumukaayam. Weuz Diambar a ngoog, Weuz Jàmbaar a ngoog. Mais Weuz, yaa def lu kenn sañul def.
Waaw.
Dugg puus seen biir. Kenn jàllalewu la.
Lamb la, lamb la. Lamb dafa ànd ak ruwe.
Waaw.
Waaw, lamb loolooy neexal lamb quoi.
Mais lamb bi jaay na boppam.
Waaw, noonu la, noonu lay def pour jaay ko.
Te yaa koy jaay.
Gars yi bàyyi xel mooy yoon.
Mais est-ce que xam nga ne waa ji mer na ba futt?
Loolu laa ci bëgg. Loolu laa ci bëgg te le 12 day gën a mer.
Le 12 novembre.
Day gën a mer. Day gën a mer, dama koy daan ba pare ruube ko, dama koy ruube, daan ko, ruube waat ko.
Nga jëlaat si seen tegaat ko école.
Tegaat ko biir Géejawaay.
Géejawaay.
Waaw. Tous.
Mais Weuz Jàmbaar.
Ki lay àndal rek Ba suufu jajaa ngi nii.
Mais Weuz Jàmbaar.
Waaw, nii la rek mooy loolu.
Entraînement rek.
Kese képp ko subaa ngi nii.
Ndeysaan. Mais Weuz, yow digal nag du yomb de.
Non, mënul yomb.
Examen bu metti la.
Le 12 di ngeen xam ne mënul yomb.
Ndeysaan.
Billaay wallaay.
Mais loo koy wax?
Te ren dina la envoyé.
Waaw.
Suñu écurie.
Waaw.
Jaloore yi mu def ren. Ci lutte simple bi. Ak bëre door bi, wax naa président après mu envoyé lépp. Nga gis résultat yi nga loolu nga.
Mais looy wax ndigal?
Waaw, ndigal na pare rek, xam ne am na combat.
Am na combat.
Na pare, xam ne am na combat. Su ma ko waxee am na combat rek, war na xam ne am na combat.
Xanaa nag koy mboppat loo ba ruu bi génn.
Dina wàcc.
Day wàcc.
Bëre loo ko ba mu wàcc laay def. Lu mu ci coffre doyul. Ñun dañoo compétir. Dañoo compétir.
Xanaa Sanda ñu moo la def mbër.
12 final laa am ren.
12 final.
12 final laa am.
Nga jël ñaata?
3 la perte. Leer laa la wax, te ay ponkal laay bëreel, poids lourd ñoo ko gën a diis, gën ñoo ko long, ñoo ko laal. Benn combat mënu maa jaaxal.
Weuz Diambar ngoog, le grand champion de Yaraax.
Suñu coach ngi nii, coach Wucca.
Wucca.
Wucca, tout est possible.
Wucca.
Wucca, Wucca,
Wucca. Ca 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 la ca. Ay la 12. Jàmbaar, ziar naa la. Man damay topp kaa kii, sama boy la. Weuz sama boy la. Ma ne ko Weuz Jàmbaar sama boy la. Jama. Jama, ziar naa la.
Ñoo lay doon ziar bu baax a baax.
Ana avance bi, ñëwagul?
Non, avance bi gars yi ruux rek.
Kay jëlal sama avance. Jëlal.
Waaye bu wax loolu.
Na nga def?
Waaw, dama gars yi jël, yaa ngi fi rek.
Kan ak kan nga bëgg tey?
Man gars yi ku pare man pare naa. Kuy bëre grand combat man su pare xam nga rek mooy loolu.
Diamant Noir ngo, gars yi xàmmee leen ko.
Man si grand combat laa bëre laa jóge.
Tey koo andi?
Bëre naa fii grand combat.
Ah.
Siteu bu Ngor laa soxla, ñu jox ko Jama mu dewal ko lu leer nañ.
Waaw, bëri naa fii grand combat. Man ak Aline Diouf Cargo si février bi.
Xam naa loolu.
Ma defal ko 12 coups.
12 coups mu wàcc.
Mu wàcc ni mu dëkk Paul moo tax ma ñamal ko loolu, mais su dëkkoon feneen dama ko
Ndeysaan, sama boy a ngoog.
Waaw.
Kii dama kaa ñeme.
Loolu dafa yàgg.
Kii sama boy la.
Loolu yàgg na.
Ndeysaan.
Loolu du tey.
Le 12 novembre.
Waaw, le 12 novembre ñoo xewle.
Waaye Yaraax yëpp di la xaar.
Waaw, incha Allah.
Examen bu mu rëy nag nga jëm.
Bu rëy ne dañ Yàlla dinañu suturaal. Dinañu suturaal kattanam.
Fooy waajalee combat bi, fii wala da ngay tukki?
Non, fii laa koy waajalee ci Île du Saloum.
Île du Saloum rek.
Waaw, Île du Saloum fa laa koy waajalee. Ay sama mbokk séeréer dañ ma jël ins bi samp ma, mais le 12 di ngeen si xam dara. Le 12 nga xam ne Weuz Diambar niw lu bis bu jàppaan, bis bu jàppee ni Weuz Jàmbaar moo woon lay bëree. Wallahi moo ngi nax boppam.
Waaw, mais man sama sëriñ daf maa réer. Sëriñ Sebi Xotaan, sëriñ Sebi Xotaan moom laa doon topp, mais kooku dina la ah.
Yaakaar naa mi
Mara Sebi Xotaan bi ana mu? Mara Sebi Xotaan ana mu?
Mbërëm léegi noonu mbër boobu la doomu jàmm war nañ ko yónni ba pare.
Ndeysaan.
Wallaahi. Ñëpp ko.
Doomu jàmm gën a ngoog. Mara Sebi Xotaan ko ngoog moo ko andi. Laay doomu jàmm gën, ñu ngi lay xaar ci kanam ci géew bi. Ndeysaan, doomu jàmm gën baa ngoog. Daf maa réeroon, daf ma réeroon, wër naa ko, moom laa doon wër. Moo andi doomu jàmm gën bii ma leen woon léegi. Laay borom bagage yaa ngoog, Moo fi njëkk bëre, njëkk fi daan. Biscuit yaa ngoog, pomme yaa ngoog.
Ñasa ngële ñas.
Ah.
Ñasa ngële gépp ñas maanaam.
Borom Jolof a ngoog, borom Jolof, nuyu naa la. Sànni ma ñaan chaîne bi Iba Kane TV ci kaw ci kanam, incha Allah. Dégguma ah.
Kii day dem ca kaw bu soobee Yàlla.
Amiin yaa rabbal aalamiin, ñu bokk ñun ñëpp.
Da ngaa def ay jéego ci làmb lu bëree bëree bëri.
Merci.
Ndax sa tur yàgg na foo xam ne nii waroon nga passé fii. Mais Yàlla baax na. Yàlla baax na, Yàlla na la Yàlla yokk.
Amiin.
May la jàmm, ngay gis jàmm di dégg jàmm.
Amiin.
Yàlla boo yàqu, Yàlla boo yàqu. Bakkan TV ca kaw ca kanam bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, merci. Bopp bi kenn du ko gis. Ndeysaan. Mais man Mara damaa ñëw fii rek bëgg egg fii rek ma fakkastalu. Lan la? Xanaa fii kenn du fi jege. Man damaa ñëw fi egg fii fakkastalu. Xaaral ma puus. Man damaa ñëw rek fakkastalu.
Non, sama nit nga, dara du la gàllankoor incha Allah. Sa kaw sa kanam si kàttanu Yàlla.
Kon ba si kanam.
Incha Allah.
Ok, merci.